Buum takk seen bakkan di diri rek, lu waral lool?
Waaw, man je suis contre, parce que man neexuma may gis nit buy toroxal jëkkëru jàmbur, parce que damay xalaat fu ko defoon sama yaay wala fu ma ko defoon suba dina ma metti.
Rafetul tey, maanaam danga ko ay joué ba pare, mais li yow leer na li nga joué tey rafetul, neexu la, te buñ la ko defoon du la neex.
Non, du ma neex, franchement, bu ma ko defoon du ma neex, rafetul, neexu, man mi koy joué sax.
D'accord, waaye ba tey dañuy taxaw rek ci question d'actualité, mënut a ñàkk sa diggante Ngaaka Blindé. Tey ñu bëri nag nee nañ jeex na, ñii ne yéen a ngi ci ba tey, loo ci wax?
Xaaral, kii di ma ko jëlee yow.
Na waxal rek, dañuy waxtaan rek.
Ngaaka sama papa la, sama mag la.
Loolu kay loolu bees la xanaa.
Non, yàgg na.
Fatel for nañ ci yu béy nii dafa am Ngaaka dafa may génn kooba yu bees yoo xam ne dañ lay woo di la menacé ki yooyu ki yooyu tungu ne di teew ñu ne tal wax ñu rek, xam nañ lépp.
Loolu laa la ko ñu menacé. Ma menacé te dama seet ko mu taxawee menacé nañ dalal seen xel.
Ñu dalal seen xel, du yàgg ñoom.
J'ai pas dit
Waaye léegi takkaatal masque bi ñu xool, parce que lii dafa doy waar, lii dafa doy waar. Gis naa fi masque en or, en argent, en diamant, mais bii en Fatel laa koy wax kon en mode lan la nii?
Bi ko Viviane sama lu doon. Moo ko njëkk def. Copie collé.
Rek mu jeex. Tey loolu nag ci biir salle.
Lu ne. Waaw, comme d'habitude rek.
Lan la ñu mën a xaar ci Fatel ci yeneen projet yu war a ñëw?
Incha Allah, maa ngi ñëw ak clip bu bees, maa ngi ñëw ak son yu bees, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ci biir loolu, yow it danseuse nga, est-ce que tamit di def di fecc boole kooku nekk actrice yomb na?
Yombul, mais lépp c'est de l'art, hein. Vu que je suis danseuse, actrice et modèle ak lépp ak lépp, may xorom.
Yaa xorom ci biir cin.
May xorom ci biir cin.
Merci beaucoup, ma chérie.
Merci.
Ok, allez, au revoir. Sañse bi maa tourné. Maa tourné.
Du ma tourné, du ma tourné, nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu.
Mimi Traoré, nuyu nañ ci loolu.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Ah, tey initiative bi nga xam ne nag sa label def na ko, noo ko gisee?
Xanaa di ko rafetlu tey, ñaan ci jiite yëpp muy soxna Clara, vraiment dañ koy ñaanal, moom kenn amul fayam, nañ ko bàyyi ak Yàlla mu fayal ko. Foo xalaat baax Clara.
Ah, rôle bi nga joué tey ci li nga xam ne nag moom moo ci, non, dañuy mos tuuti rek.
Loolu nañ ko gàttal.
Non, dañuy mos tuuti rek. Rôle bi nga xam ne joué nga ko ci biir Valeur, c'est pas du tout évident mu nekk xarit bu dëggoo, xaritoo bu dëggu jamono ji pour nga gis ko, c'est tout un problème. Yow nga joué ko ak ki nga xam ne moo di Louise, noo gisee loolu?
Li ma ko gisee mooy li film bi tuddee boppam, loolu laa fa def, muy valeur. Nit boo bàyyee say valeur mooy nekk nit. Alors xarit mooy jur mbokk, mbokk mooy lu ne ci àdduna. Donc ànd dañ koy rafetlu te wax lépp looy woote na dugg ci yow rek. Ñu koy wax ànd ci film bi, mu nekk sama xarit, mu nekk sama rak, loolu mooy àdduna rek.
Mais ñu fàttali ko ne la femme du président moo taxaw ni première dame.
Première dame bi ñu góor takkal ko wujju kay, buñ ko newati première dame.
Mais daf mel da ngaa daw, dañ la takkal wujju rek nga daal di daw.
Xool ma ndax damaa nuru kii daw. Allez, merci.
D'accord, merci beaucoup.
Am valeur comme ni ñu koy waxee, parce que ñëpp ci laaj ñu incarné ko, ñu ko joué ni ñu ko laajee daal, waaw.
D'accord.
Ñu ngi ciy góorgóorlu daal.
Yaa ngi ciy góorgóorlu, mais tamit nga dund ci lu metti, ndax tamit tabax sa kër ba mu baax, li nga xam ne nag moom nga nekk pauvre, boroom alal jóge fële, kenn xamul dafa falsifié kii, kenn xamul fu mu jaar, ñëw bëgg a foqati li nga xam ne moom nga am as tuut.
Waaw, loolu li ci metti mooy loolu lu bees dafa bare ci dëkk bi, te il faut ñu jóg ci loolu. Waaw, man sama message loolu la, foofu lay yem.
Jaay doole la.
Jaay doole bi dafa war a jeex, ku ci war a jóg jóg ci.
Nga taxaw ak sa nouveau goro nag, waaye metti woon na lool, yoon bi metti woon na, ndax moom it yaayam nekkoon nit ko am daraja ci réew mi, am alal, yow nga ñàkk. Donc mu nekk ñaari famille yoo xam ne compatible, moom mu bëgg sa doom, yaayam bañ, mu metti woon lool.
Ñu war leen jàppale en tant que parent. Àdduna tam ci kanam kenn mënul xam fu muy jeex.
Dëgg la.
Te ñaari xool ñu daje ko war a jàppale, gën a mën a dundal ci bëggeel gi ne seen biir daal, waaw.
Mais tey ban message ngay jox ci ñi nga xam ne ñu ngi xeebaate jamono ji?
Waaw, xeebaate moom gëmadi Yàlla rek dëgg-dëgg, parce que boo gëmee ne loo am Yàllaa la ko jox, sa ngóor Mais liñ ci war a mën a dal daal. Waaw, man loolu laa yaakaar.
Merci beaucoup, Baye Demba.
Je vous en prie.
Aha, Goro Baye Demba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nga interprété aussi rôle boo xam ne c'est pas du tout évident, am alal bu dul jeex, xool koo xam ne moo gën a nekk rôle boo xam ne c'est vraiment déplorable, rôle boo xam ne maanaam toroxal sa njaboot ndax jabar, te métital sa njaboot, génne sa njaboot ndax sa soxna. Est-ce que rôle boobu yomb na?
Non, Père Amit moom rôle du mos a yomb.
Billaay.
Parce que toroxal si njaboot lu metti la. Waaye itam dem ba toll ci da nga am nekk véritable soûlard, di naan, di daanu ci mbedd yi. Loolu moom, xam nga, message la bu ñuy wane. Wane ni affaire bi du loolu quoi. Waaw, leneen la.
D'accord.
Njaboot dañ koy sàmm, aar ko, yiir ko, yor ko, yar ko. Waaw, loolu mooy li ñuy séntu maanaam ci rôle bi. Dañuy wane lu bon li te nit ñi bañ ko def. Dafa baax.
D'accord. Mu nekk loo xam ne jamono ji bëri nañu koy dund ci société bi, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, góoru tey yi dañuy takk jabar, li ci ëpp, du mën a ñëpp, seeni jabar génn àdduna, ñu takkaat jabar, jël jabar yooyu teg ko seen kaw doom. Ñooñu jabar jooju ñëw di métital seeni doom, ñu ànd ceeg ñoom ba toroxal seen jabar. Est-ce que jaadu na?
Non, loolu du mos a jaadu, parce que société moom, dund gi dafa war a doon unité, dafa war a doon solidarité, mais dafa doon yërmande daal. Waaw, yërmande, nit yërmande rek la war a doon, parce que Yàlla dafa fonk doomu aadama ba nga xam ne dafa bëgg toujours ñu koy def lu baax, di ko xiir ci lu baax, di ko digal lu baax. Loolu moo waral ma def rôle boobu pour wane ne affaire bi du nii, leneen la.
D'accord. Ñu gis ne tamit loolu mooy won ne mënoo def lu bon mujjee fu baax, déedéet. Na gis nañ fi nga mujjee, mujjee nga am métit, mujjee nga sonn ba amee cancer bay waaj a génn àdduna, Yàlla yéex.
Waaw, tout à fait. Xam nga, loolu yëpp dafay wane ne rek nit ki loo rendi rek sa loxo lay Voilà, donc loolu mooy.
Dëgg la. Macha Allah, mention spéciale, ah, mention spéciale. Merci beaucoup.
Mais nag meluñu noonu, waaw, loolu dañ koy def rek.
Évidemment.
Pour yedd nit.
Évidemment.
Pour yar leen.
D'accord, merci beaucoup.
Merci à vous.
Borom ci Lemzo mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum.
Ci loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Lu waral sa teewaay?
Waaw, nekk acteur ci série Valeurs.
D'accord. Yow it nga joué ci rôle boo xam ne ñu bëri dañ la ci fan, ñu bëri dañ la ci bëgg, ndax yaa ngi yaru, maanaam nekk ku dal, nga nekk ci gardien ak benn riche doomam nopp la, bëggal la boppam. Noo dundee loolu?
Waaw, day firndeel ni rek mbëggeel dëkkul fenn, amul âge, amul raison, xoolul nit ku ñuul, xoolul nit ku weex. Vraiment.
Continue, continue, continue.
Bul gis kenn ba xeeb ko. Mbëggeel moom dëkkul fenn. Dëgg Yàlla, noonu rek la demee.
Ñu jógee ci loolu, nga su joué tamit rôle bu am solo ci série bi nga xam ne Lemzo lu tudd, nga nekk ci nag du ma ne coureur de jupon, waaye topp nga xale yi.
Non, rôle la nag, rôle la. Rôle moom, buñ la ko joxee moom, da ngay fexe dugg ci ba pare. Waaw, rôle bu neex la, rôle bu waaw bu c'était enrichissant. Parce que je peux dire que c'est ma première année en tant qu'acteur. Officiellement quoi. C'est ma première année ci Ci ñaari série yëpp.
Nga joué ci ñaari série. Toj ko yëpp.
Ah, maa ngi jëm.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Di xaar yi léegi yeneen i facette.
Inch'Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous.
Jules, kaay yow moom, kaay yow, kaay. Kii moom, kii dafa doy waar. C'est bon.
Waaw, acca acca.
Jules, nii naa la. Jules, doy waar nga.
Man mii sax ma jaaxal.
Jules, mën ngaa métital jigéen.
Ah, li ma nekk di wane ni mooy li am ci dëkk bi rek. Ah, effectivement. On voit plusieurs mecs qui sont comme ça. Du coup, li am ci dëkk bi rek laay wane waat.
D'accord. Ci li ma ci gën a métti, gën ma jaaxal, mooy da ngeen di yor jabar yu tooy, jabar yu baax, ngeen ba leen ci biir kër yi di doxaan ci biti.
Ça, je vais dire que ni maanaam, xam nga rek, dafa am benn côté boo xam ne mënuñu doy. Loolooy seen problème.
Mu neen doy.
Foo leen fekk dañuy bëgg bu ñu amee dara lu baax, dañuy naan non non, dolli dafa dolli boobu noonu moo koy yàqal.
Mais fi nga mujjee quand même, kenn ñaanu ko.
Ah, effectivement, moom fi ma mujj moom, c'est autre chose, autre chose moom, c'est vraiment difficile. Mais bon, je pense que je vais passer le voir après, quoi.
Noo dundee rôle bi ak sa intégration biir Raffinage?
Bon, au commencement, c'était un peu, c'est la première collaboration. C'était Un peu difficile, mais après, je me suis familiarisé avec tout le monde, c'était beaucoup plus nickel. Je parlais tout le temps avec les gens, j'essayais d'avoir beaucoup plus d'expérience.
C'est ta première fois?
Oui, effectivement.
Nga adopté wu noonu?
Bah, c'est juste essayer de, voilà quoi, de prendre d'ici gauche, droite.
Ak sa famille ak sa sœur.
Ñooñu ñu doy waar.
Ñu doy waar comme yow.
Effectivement. Waaw.
D'accord, ñu lay jaajëfal bu baax vraiment.
Maa ngi leen di fay.
Ah, merci beaucoup.
Tout le plaisir.
L'acteur des acteurs. L'acteur des acteurs. Ma def.
Non, déedéet, da ngay def benn côté.
Nu muy demee benn.
Waaw, dama yow la askan bi.
Salif, nuyu naa la. Ni nga joué maanaam ci li nga xam ne moo di Valeur Sénégal, àdduna wër nga këpp apprécié comme toujours, ah, noo ko dundee?
Bon, je pense que lu ñu yàgg dund la te depuis ñu nekk téléphone looy dund la, mooy que personnage doo xaar ba ñu ne la moment bi ngay jouer personnage nga doog ko liggéey. Looy liggéey en amont la, bien avant. Donc voilà, te situation yoo xam ne yow yàgg gis la, mais peut-être biñ koy gis ci moment boobu noonu soxlaa guñ ko woon, mais dencoon nañ ko, amaana Yàlla dogaloon ñu war a ko génne ci Valeur bi.
Da nga joué ci rôle bu ma marqué, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, fii Sénégal boo ñàkkee rek lu bon lu ne dañ la koy jiiñ. Dugg nga ci car rapide, ñu daal di agressé nit, yow yëgoo ci moo comme yaa ci gën a ñàkk, yaa ci gën a torox lu ñu ne yow noo dundee loolu?
Waaw, loolu dañuy indi l'habit ne fait pas le moine, parce que peut-être ci solin bi la moo tax ñu indi lu mel noonu. Te wax dëgg Yàlla, je trouve que réalité la. En fait ñun Sénégal, bon, maa ngi jégalu ci terme bi, mais dañu war a changer suñu mentalité. Changer mentalité mooy ñu bàyyi xeebante un tout petit peu. Xeebante bi mooy par exemple man Dial Thiam laa tudd, xam nga, doomu diw ak diw, ni may solo doya dina, mais amaana famille bi ma bokk, famille boo xamante ne c'est une très grande famille, mais bu ñu gisee ci ni ngay solo, ci ñoom lañ lay jugé. Ñu gis benn Demba boo xamante ne moo dàq solo, waaw, matin soir mi ngi solo, xamuñu fu mu jëlee li mu am. Après kooku la ñuy gën a naw, c'est-à-dire balance dañ ko war di def mu équitable, mais pas ñuy jugé nit ci solin wala ci waxin wala ci doxin. C'est que ci message boobu la ñuy jublu lancé ko pour wane doomu aadama la ñu def loolu. Te buñ ko xoolee ci gën mi def alayhi salaam, moom lañ gëm, wóolu ko, doyloo ko te yaakaar ko, te mu ngi doon dund lu gën a metti loolu noonu, te da daan jéggale di jéllale. Dañuy référé ci loolu rek quoi.
Nga joué waat, ngeen joué waat sax du moins beneen rôle bu am solo, muy L'argent ne fait pas le bonheur. Parce que lu tax ma wax la loolu, famille Baye Demba amuñu, maanaam bokk na ko famille bi gën a ñàkk, mais yéen a gën a heureux ci seen.
Waaw, gis nga, mooy leçon bi ñëwaat. Xam nga tey jii doomu aadama Yàlla may na ko alal bu dul jeex, te amaana tey jii ndeysaan bu waree tuur ndox dañ koy monter appareil mu dem tuur ndox. Nit nekk di dund papam ak yaayam, bonheur boobu mu am, papam ak yaayam comprendre ko ci, te Yàlla dogal seen xaalis bi demeewu fa noonu. Pourtant kookoo gën a bëgg keneen ki nga xam ne mi ngi am alal te mi ngi feebar. Foofu rek moo ñëwaat.
Nga nekk une famille unie.
Waaw, parce que unisson dafa am solo. Unisson, c'est-à-dire bu ñu nee famille, mooy lépp loo xamante ne ànd la, booloo, mooy maanaam partage ak li ñu naan solidarité, entraide, compréhension mutuelle, tolérance et gratitude, loolu la rek.
Mais li nga sañse tey, déguisement bi, décortiquer ma ko.
Voilà.
Li nga sañse dafa décortiquer ma ko, décortiquer ma ko noonu da nga sañse dafa classe.
Kon bàyyi ma dem ñu parce que Non, dara, non, comme on est artiste, bon, je pense que des fois da ngay def yëfu artiste rek, loolu laay wax. Waaw, moo tax ñu génn.
Mais li nga teg nii ci kaw lan la?
Bon, lii je pense que tradition tunisienne.
D'accord.
C'est une tradition tunisienne. Moo tax voilà, c'est
Lan la ñu mën a xaar ci Dial Thiam? Parce que jamono ji, quoi qu'on puisse dire, rôle buñ la mën ci jox, yow ak Chérif Mal da ngeen di assurer ba Sénégalais impressionné wu vraiment ci yéen.
Waaw, non, en fait liggéey bu ñu def bien avant la rek, mooy que tey jii exemple bi may joxe tout le temps mooy Messi wala Cristiano Ronaldo, xaaruñu ba jour match jot ñu sélectionné leen leen kaay football. C'est-à-dire comme nit ni muy yeewoo dem bureau toog di bind, acteur noonu la war di yeewoo matin, bu demee géej renforcer, parce que acteur soxla na fond. Parce que déjà day am jeu boo xamante ne mën na doon par exemple yow kese la, sa texte day bëri, nga war ko jouer, mu war a yéeg en crescendo, te crescendo kuy jouer xam na ne dafa laaj énergie, nga jouer ba tool benn dimension war a wàccaat, fluctuation texte, intériorisation, concentration dafa métti. Donc acteur dafa war di yeewu matin dem job, bu paree job boobu ñëwaat xool nan lay defee lecture pour améliorer sa culture, parce que acteur boo amul culture, je pense que mënoo développer lu bëri. Mënuñu ñëw jox la benn rôle ne la jouer ma rôle papa rek, nga ñëw man papa laa, après nga yem foofu noonu quoi. Yes.
Mais mosula dal nga dox ci mbedd ñu indexé la lu la metti ci art bi ba nga ci nekkee ba tey?
Non, du tout, à part période bi ma nekkee Dikkoon. Waaw, bon, nit du lu ma metti, peut-être ñàkk comprendre la, ñëw na ne ma yow rek laa bañ. Te je pense que bañul Diathia, mais personnage Birane la bañoon quoi. Non, pas Dial la bañ, mais Birane la bañ. Ouais, ça.
Rôle Birane moom, c'est normal nit ñi bañ ko, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, Birane doy na waar.
Non, waaju sikk la woon, waaju sikkoon ku doy waar waay.
Doomu ndey fili.
Non, kooku defeyante la.
Merci beaucoup vraiment.
Merci pareillement à toi.
Ok.
Merci.
Bye bye.